Mamita, la mooy sa problème? Dama gis tamit yaa Kayta jubóo leen. Mbaa du yow yëfu Garmi ba léegi moom moo nekk sa problème. Yow Garmi dana defal loolu la góor defalul. Garmi jëndalul la góor jëndalul, yóbbu la fu la góor yóbbul. Mais alors lan mooy sa problème?
Papi, moo xam nga ne amul benn problème. Ñun ñëpp ñooy ànd, ñun ñëpp benn lañu. Mais Keita, même buñ demee soirée sax, balaa am jàmm sax, ci lu ma nekk dina xam lu mu doon. Fu ma am rek dina jéem a dugg fekk ak yow dara. Pour lan loolu? Ñeen dama koy régler nag une fois pour toutes, dootuma ko ci bàyyee, tey lay dakk.
Kayta ak yow ñeen a bokk, ñeen a yem ci man.
Benn la yow, xam naa ko.
Sama jigéen la, moom sama jigéen la.
Xam naa loolu.
Munuma ko faral bàyyi la. Mais alors lan la? Jël leen waxu yooyu noonu ngeen teg ko suuf.
Mënul nekk benn, ñaar, ñett, mënul nekk may bàyyi mu sedd. Dama koy régler. Du yow suñu góor nga nag, Yàlla boole nañ ñu fekk teraanga musul ñaaw. Waxal ak moom wala ma lijjanti ko sama bopp, moo xajal ma appartement bi ci biti.
Lan lay wax? Bàyyi waxu appartement bi, appartement bi jël nga teg suuf, lan la? Doo bàyyi wax appartement, lu ñu wax nga ne appartement.
Appartement bi mënul neex ndax ñu war a jàmmoo nekkuñu benn. Kaysa warul di jël Garmi mu koy may ay téléphone ci suuf ak di ko may ay xaalis, loolu war naa fëkk bëtam.
Ba pare bu loolu yëpp weesoo sax, xam nga li ma ko laa jàpp.
Ci lan?
Yaa ngi mën a tàngal ci jigéen ñi, dangaa jongo ma.
Bàyyi tooñ.
Ba pare set kalaama leen maag yow, waaye set ñoo ma yónni. Mayoo leen jàmm, teg nga leen yéen yàgg Yàlla teg da ngeen taxaw, dangaa yow dangaa judd rek ñëw taxaw seen xef yi.
Dangaa bëgg ma kontaan rek.
Du loolu mooy nekk ci laa la wax. Ba pare waa set dañ maa kalaama ak yow. Nee nañ sonn nañ trop. Fu mu toll nii kenn mënatul dugal set ndax yow saa boo dugalee ñu génn.
Bàyyi ma.
Nee nañ ma nag nga may leen jàmm, may leen ñu dugal tuuti sax, nga may leen seen chance nga xaw a dugal tuuti sax soulagé. Xool ko sourire bu rafet, dangaa rafet, dangaa jongo ma nag.
Danga soof nag.
Non, dangaa jongo ma ba yàqu.
Baal naa la ok.
Mais bàyyi mu seet nag, dégg nga.
Bàyyi naa ko sa loxo.
Naa ko gérer.
Nga réglé ko rek, ma réglé ko man ni ma ko bëggee.
Naa ko gérer, bàyyi mu seet dégg nga.
Jongo lan xale bi amul benn temps.
Xale koo faale.
Kenn ci réew mi lan.
Sa jongo ma la.
Du saam.
Yaa ngi soulagé de.
Waaw, lu neex.
Bëgg naa ni danga koy def. Tey daal ni nga yeewoo bëgg naa.
Te li laa am envie def xëy sàddi ci Dëgg bi maa ngi nii.
Waa ci lan nga nekk?
Yaa ngi naa la, yaa ngi cool.
Voilà.
Ci lan?
Yow kañ nga moom?
Ci lan noonu?
Ay coow. Yaa ngi bëgg a manqué de.
Du ci man de.
Musuma laa xam nii.
Du ci man, lépp ci moom la. Ñu kaa damaa tëj bët. Ñoo am. Ñoo loolu la tëj bëtam.
Lan moo gën a jaaxal? Yéen kañ ngeen yem nii? Bëgguma lii de. Tamit seen jikko dara ma ci neex. Nekk ci di xiiroo di ŋaayoo mel ni ay xajam di xeex di xuloo pour lan, ndax lan góor?
Mamita daal daf maa teg bët. Mamita ay copain ñoo may gis di ma bëgg. Wallahi azim moom daal mu teg ma bët. Mais man ci mu nekk man sax nekk ma ci, Yàlla xam na.
Non, aju leen yéen, bañ leen yéen dina
Des fois dañuy ànd sax soirée, copain bu nangoo toog ak moom, man lay nekkal. Léegi nag yooyu mooy dagg xol bi. Léegi man loolu lu ma ci mën, man Yàlla def na damaa jongo ma ku nangu noppalee ko moom daa war a nangu.
Lii mosuma ko xaar ci yéen. Yéen lan mooy seen problème? Góor moo tax ngeen nekk di rey seen bopp, lan moo ko jar? Góoru tey dañoo jar loolu.
Man góor duma jaxase kenn de, mais moom moo comprendre saa bi ndax xamantaan la, dama koy comprendre ndax daa paas nekk. Mais man góor ci sama bi ndax man dërëmu démb laa, ñaar dërëmu tey fekk ma ak réew mi toll.
Dama ni ngeen bàyyi seen yooyu. Ñu mel ci digg dëkk bi, man rus naa sax génn ngeen nekk di xiiroog ngaaya, ñu naan ñi lan lañ jote, góor lañ jote. Loolu gàcce la ci ñun de. Ñun jongom yu toll ni ñun fi amul ku fi dul dugg, borom alal bu ne daf fiy dugg. Coow guddi coow bëccëg, yooyu ngeen war a bàyyi.
Man la moom daal lépp ci moom la, man defuma ko dara, vraiment.
Ngeen war a am esprit de dépassement.
Ci man de, ci moom la.
Waaw, solo yi réew yi kan mooy solo yi réew yi? Yow réew nga de. Xaaja, yow da ngaa réew ba koy fekk sax Xadija. Xadija boo ko soxla nga xaar ko ci biti, fii la dëkk, fii laa koy fekk. Xadija soo ko soxlaa da nga koy xaar ci biti.
Xadija de fii la dëkk te fii laa koy teg.
Loolu laay xaar.
Na may duggee ëpp na. C'est parce que seetuma la. Duggee di ko fi fekk sax ëpp na.
Waaye yow xaaral tuuti. Waaw. Yéen lan la muy problème bi? Yéen lan moo xew? Loo gis?
Naan sa kii.
Mais Mamita, lan mooy sa problème? Li nga gis la Xadija kii du fi dugg te yow lay seet.
Rasulaa ngeen ànd ngeen wàcc ci biti, ngeen wàcc ci biti.
Loolu mooy waxi lan? Lu léegi nan nga mel ni?
Li nga gis noonu la am mel.
Yaa ngi may bëgg a jaaxal de. Nit dina jóge ci àll ba may waxtaan ak moom di wàcce moom ci suuf naan ko fa laa koy entré suuf sama am kër moo ma fay fekk.
Eh, soo amee loolu wax yéen ñaar ci dégg soo
Yow sa jikko bi kañ la nekk ak yow? Moom taa yaa ngi may bëgg a yéem de.
Maay dugg fii.
du fi dugg, fi du fi dugg, wala ko waxee gëm ma.
Hey, lu xew Khadija, lu mooy problème bi?
Ah, damaa jommi di.
Yow moom ak lu munti xew rek problème yàqu fi appartement, problème bu munti am rek yàqu fi.
Ah, bii mi ngi ci kër gi tamit. Yéen am ngeen mel de. Ngeen ni du fi dugg.
Du fi dugg, fi la dugg ci appartement bi.
Yow leneen la ñuy seetaan. Entré damay jógee.
Antale du fi dugg, fi du fi dugg.
Yow man nga jaabul. Pardon. Teggi sa loxo, kii dafay dugg wala déggoo ma.
Xadija, fi dugg ci appartement bi.
Man bëgguma am ak yow benn problème de.
Waa nay neex.
Kaay nga dugg.
Ok, day dugg, baax na.
Waa neex damay dugg.
Lii rek leçon la ci yow.
Damaa jommi di. Musuma gis lii.
Nee naa la nga bàyyi nii sa yaay ñu may boole ak yow. Dangay yëg sa taar. Xale jigéen dala, xale jigéen dala, ñu lay baatare ni waykat nga yëg sa taar. Dama bëgg nga bàyyi ñii nga ñëw ñu dem nga liggéey. La mooy sa problème yoo Khadija?
Yow dégg leen nag nga bàyyi sa leçon de morale yi du ñëwati nga. Man ak yow nii lañu dëkkee, heure boo ñëwee nga indaale sa leçon de morale di ma ko sànni rek, kenn xamul lii lan la. Ah, sama yaay yow la may boole.
C'est parce que man la war a boole. C'est parce que mag yow ñooy ànd guddeeg bëccëg, ñoo bokk classe xale ba ni ñu màggee nga jékki-jékki changé jël sa yoonu bopp. Sa xarit nag dañu doon ma ñëw lundi ba vendredi maa ngi.
Bàyyi yooyu ngay wax noonu. Gis nga ñi samay xarit lañ, mais ànd ak ñoom taxul ma bon. Jël sama yoon bopp taxul may def loo lu defu. Comprendre nga? Ñi samay xarit lañ juste nii rek, mais pas dañ fee nekk di def lu bon wala ñuy def lu defu ou bien wala du genre. Xam nga, bàyyi yooyu nag.
Li ma bëgg man danga ma ci fekk, du ma la seetaan.
Yow bàyyi ma nga wax affaire liggéey rek la, yow xam nga ne bu ñu làngee di liggéey.
Waa baax na.
Yaa nga ca ginnaaw, maa ngi sa kanam rek leen nag.
Voilà, maa ngi nii rek. Yow di nga bàyyi ñu par force muy li ma la wax.
Yow rek leen.
Mais lan la loo may xoolee?
Loo def ko gis ma di nag maa xool moo tax nga gis ma.
Waxuma lool de, sa jonga ma ci moom réew lan la?
Gis naa kenn du yow.
Waaw, baax na. Waaye yow meer bii bëggatuma mu dugg ci kër gi, màggatu kooba bii moom ma xale bi bu ko naan wax la ak moom.
Boo ci waxul dama ci wax de te loo ci xamul nag.
Xadija pare naa wax ak moom. Meeram bii daf koy bu mu ñëwti ci kër gi wala bu ko soxlaa ñoom ñaar ñu ànd dem ci biti.
Boo waxul la damay wax ndax mag la nag de, loo ci xamul jugement bu bari la def.
Muy meer ñoo yem bu ñu këppee jaasi.
Laa wenn zee amaa tiit.
Ko mu mel ni fëgala noonu.
Fi réew mi toll.
Génne ko kër gi wala naa ko génne kër gi bu mu fi ñëwati.
Bu la dara metti maa koy lijjanti. Waaw waaw waaw, jom ak fi réew mi toll ñu jongo ma xale góor yi tamit xanaa gisuñu suñu appartement bi te war nañ cee jot de.
Déjà bu ma joom man de su ma tëddee dama naan man réew mi lan la, xale yi dañ maa nëbbatul wala man damaa jongo matul wala lan la.